Nga gisee démb levée immunité parlementaire Moustapha Diop ak Ndeye Saly Dieng? Moustapha Diop xëy na kàddoom am na si lenn loo xam xaw na dawloo nit ñi yaram, ndax jàpp na ne moom singili dañ ko singili, ndax yeneen ministres yi ñii presque ay 500 milliards la ñu joxoon ci budget, moom daanaka 2 milliards, mais ñuy acharné wu si kanam.
Waaw, foofu boo ma ci laajee, dama tey sawar a wax parce que Moustapha Diop nit ku ma xam la. Waaw, bu baax sax. Moustapha Diop, bi Yàlla dogalee mu ñëw APR di jàppale président Macky Sall, man naa ne presque Alaaji Farba Ngom moo nekkoon parrain am. Loolu ma xamal la ko. Doonoon xarit si, doonoon xaritam, doonoon am di jàmmam, doonoon nit koo xam ne sekkoon nañu teraanga lool, sekkoon nañu yu bari, ñu xam ko, bu ko doon fréquenté di ñëw ci ñun, ñuy dem ci moom tamit. Waaw, parce que nit da ngay toujours assumer sa relation ak nit ki. Ba pare nit ki bu ngeen àndee tey politique, suba mën ngeen tàkkalikoo, mais toujours da ngay mën a wax loo xam ne lii moo am, xam ne bu la keneen dégloo sax mbala ñu mu gis la ngay wax, du la weddi, parce que lu am la. Moo tax ma wax la diggante monsieur le maire Moustapha Diop ak notre grand frère le maire des Agnam, mooy El Hadj Farba Ngom. Moustapha Diop, li mu def démb ak li mu wax démb, waxu kilifa la, waxu wax ba pare wax ci dafa dëggu. Xam nga réew mi dafa am ci yi ñu war a dox, dafa am ci gën a am nekk ci urgence, mbala am ñoo xam ne ñi ñu leen dénkoon moo ëpp fuuf li ñu dénkoon Moustapha Diop. Moustapha Diop keroog lañ ko tuumal ci affaire Tabaski Ngom, ñu dem fu ne yéeg wàcc, mais ñi ci tuumaloon ñëpp anañu? Ñu jàpp nañ leen. Ndax moom depuis bi ñuy wax affaire Tabaski Ngom ba ñu yëkkati immunité am parlementaire ba tey mosoo ko déggaat ci wax loolu. Ba pare dafa am biñ ko njëkkee entendre ak ñi chauffeur am yi ak yeneen ak yeneen yi, amul benn firnde bi ñu génnee boo xam ne lii day takkal mbala mën na jàpp mu accablé Moustapha Diop ci mbirum Tabaski Ngom. Ba tey mënuñ ci am ci loolu preuve. Léegi nag bon, comme te ñoom toujours dañoo bëgg Moustapha Diop approché leen, parce que bi ñu demee ci ziara famille omarienne yi kër Thierno Bachir, maa ngi koy ziar. Bi ñu fa demee, dégg nga cax bi ko El Malick cax, yooyu yëpp ci ay yoo xam ne ay kiiw politique la.
Ah mais ko bëgg mu ñëw sa parti, est-ce que di nga ko indil ay.
Waaw, mais xam nga naa la xamal benn affaire. Gis nga waa Pastef mii, li ñu am du projet la ñu wax. Projet bi nag, képp ku nangul waaf ñëw rangé wu nekk seen gannaaw di leen naan waaw kay koo nga ak lii moo war a am, dana ci nekk dëgg di am vision 2050, projet nga jëm.
Ah bon?
Maa la ko wax. Pastef projet la ñu wax. Mais ma ne la képp ku nanguwul waaf, ma ne la jóge fi nga nekkoon, ñëw boote seen gannaaw, lu ñu wax nga ne waaw goo nga jërëjëf, ma ne la projet nga jëm. Rawatina kàngam ñu mel ni ñoom Moustapha Diop ak ñoom Alaaji Farba Ngom ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay kàngamu politique lañ, yor nañu base boo xam ne bu solide, fu ñu taxaw seen mbooloo ak seen i mbokk ñëw rangé wu ci am ñu am ay fidèle militant nag. Bul sonn boo nanguwul waa Pastef, da ngay dem. Parce que ñaata ma ne la kàngam, ñaata ponkal ñu nekkoon biir APR ba fee fi ma dëkk, falee ca Matam, ñoo xam ne raase nañu bu yàgg, cuub nañu bu yàgg.
Ah bon, ñoom dañoo transhumé.
Waaw, mais am nañu transhumé.
Pourquoi ñuy transhumé?
Waaw, mais déggoo fi docteur Diallo taxawoon fii di traité un responsable politique, un maire du département de Matam, di ko traité de lâcheté quand même, ay mots yoo xam ne gros mots yooyu di ko traité koo xam ne kii c'est le maire du département de Matam. Daf ñuy metti parce que ci fi mu bokk, ci ñun la bokk, ci dans le département.
Docteur Diallo.
Waaw, li mu ko doon traité, c'est un maire du département de Matam. Ñun kooku ñooñu cum nañ bu yàgg, ñu ngi fan Pastef. Le maire dana bàyyi la doon wax Abdoulaye Sall Sall fu mu nekk dem na bu yàgg.
Dafa dem rejoindre Pastef.
Waaw, mais yàgg na.
Ah bon?
Koo xam ne 12 ans ministre conseiller du président Macky Sall, 12 ans bureau am biir palais, bureau am ak bureau Macky Sall ñoo jàkkaarloo. Kooku lépp lu Macky Sall def lu baax mu ngi si biir, lépp lu Macky Sall def lu bon moo ko jiite. Lépp loo xam ne ma ne la doxal nañ ko ci département de Ba Matam ci lu mbaax, hôtelam lañ ko doon nas. Lépp loo xam ne ab loo xam ne doxal nañ ko te mu neexul population mbala mu doon di nit ki di am lu njaañ mbala loo xam ne da koy nakari, biir hôtelam xayoo nga baal ma fal ko loon nase. Moom moo doon teeru nit ñi, Gan yi ñu waxtaan, nas liñ fay nax nas, ñu génn doog a doxal.
gan yi.
À la première heure moo njëkk a fàkk daw. Ngir lan?
Dem bu dee da nga am li nga def ay njuuj njaaj wala li nga yor nga mën koo rawal. Pour lan? Dem investir, dem Côte d'Ivoire. Amul leneen.
Dafa dem Côte d'Ivoire.
Waaw, mais quand même, même le ministre, ancien ministre de la Justice, Maître Malick Sall, fu mu nekkoon ministre de la Justice.
Macky Sall.
Moom lan la ko Ousmane Sonko traité wul fii? Ñëpp ci teg seen bët, dégg seen nopp. Ne la c'est le ministre le plus nul, amul lu mu ko waxul. Ak leneen ak leneen. Te événement 2020 yi, événement 2021 yi laa la wax. C'est Maître Malick Sall qui était le ministre de la Justice. Li fi xew yëpp.
Au départ.
Dem na bu yàgg, waaf na, cuub na, mu ngi Pastef. Da nga dégg ñu wax ay waxam.
Ah, mais bu fekkee.
Waaw, dégg la ma, non, dama lay expliquer, dama lay ma ne la, waaw, ma ne la rapport bi, ma ne la.
rapport
Xanaa kay bi ngay wax balaa ngay wàcce ci Moustapha Diop, ministère de la Justice, ministère de souveraineté la. Moo bu doole fuuf ñii.
Ah, mais ñi ngi convoqué.
Waaw, ma ne la DAGE yi. Fii ñooñu ce sont des fonctionnaires de l'État. Am loo xam ne baaxul ci réew mi. Tey jii nii bépp am na ay cadres yoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ma ne la boo leen woowoon tey di leen jéem a jox nomination boo xam ne boo décret la ci affaire mbirum DAGE, ay mbokkam dañ ko dee nekk bu ci dugg.
Ndax lan?
Ah, mais quand même, xam nga ni ñoom li ñu, est-ce que xam nga ni li ñu doxal nii day continuer? Kumba am ndey, kumba amul ndey gi ne ak règlement de compte bii, bul sonn. Après le passage day continuer.
Mais Abdou Aziz, war nga nangu ni rapport la boo xamante ni dañ ko fi defoon depuis 2023, ñu jébal ko procureur, mais bu fekkee ubbiwuñ ci.
Non, Ouzin, kaay nag ma xamal la benn affaire. Ouzin, xam nga yow nag da ngay dégg dara balaa nga am ci information bu leer. Non, déglu ma rek.
Xaar ma la fu ma jëlee xibaar.
Waaw, déglu ma, waaw, bu fi ngay déglu ci xibaar yi.
Ma jëlee xibaar.
Man ne la mën naa la laaj, non, xaaral rek, xaaral rek, bul dem, bul dem. Ma ne la waa jooju ku nekk Cour des comptes, je ne sais pas, ñaan la inspecteur kii bi, magistrat bi, moom keroog du fi def génn fi def fi benn sortie.
Ismaïla Madior Fall.
Non, du Ismaïla Madior Fall, ki nekk Cour des comptes gi. Un certain ñaan.
Ñaa.
Génn fi keroog.
Président Cour des comptes.
Président Cour des comptes. Lu mu wax? Nee na rapport bi nguur gi def la ñu leen jox. Ñu laaj leen ci ay recommandations. Moo ko waxal boppam de, du man maa ko wax, du yow yaa ko wax, te dégg nga ko.
Mais Abdou Aziz.
Waaw, ma ne la lu tax Ma ne la Waaw.
ñaari rapport. Dafa am rapport Cour des comptes. Am rapport bi nga xamante ne mooy wàllu finance publique bi.
Waaw.
Man rapport Covid 19 laa la bëgg a wax.
Waaw.
J'allais de si damay génn Cour des comptes.
Waaw.
Rapport Covid 19 bi.
Waaw.
Dañu ko boucler woon depuis 2023.
Waaw.
Maître Tall démb devant les députés wax na ko. Ni li ñu fi fekk, rapport bi tegoon nañ ko fii ba pare, fii lañ ko fekk. Macky Sall xëy na lan moo ci jublu ak Macky Sall ak procureur ba ubbiwuñ dossier bi, ubbi ay information judiciaire, mais rapport bi fii lañ ko fekk.
Ma ne la rapport boobu, ma ne la rapport boobu am na ñuñ ci woo ci jamonoy Macky Sall.
Jamono boobu.
Ba ñu déglu leen. Bari na ñoo am na ñoo xam ne sax man xam naa leen. Woo nañu leen ci jamono jooju ba ñu déglu leen. Ñu ngi woon wéyal enquête bi. Mais enquête mënul jeex léegi léegi rek. Mais demal dik wala nga laaj waa dik. Enquête boobu dafa demoon ba sori sax. Ñu bëri woo nañu leen ba càmbar seeni mbir ba waxtaan ak ñoom. Li nekkoon fi jamonoy Macky Sall ba léegi bu ñu ñëwee, comme ni nga waxee Maître Tall ma ko xam nga ni Maître Tall du mës a wax luy baax ci Macky Sall.
Mais
Non.
Loi la.
Wala ban loi? Maître Tall dafa mës a wax loi.
Ah bon?
Waaw, mais Maître Tall bu xamoon loi mbala mën na wax loi mbala defar loi loo xam ne day njëriñ askan wi doon député. Amadou Ba bi muy dugal keroog seen loi bu bon boobu ba Conseil constitutionnel di ko sànni ci tàbbali ci géej ba, lu tax moom en tant que avocat, lu tax taxawu ci wax ci indi lu baax li balaa ñu fay indil lu bon? Ba bu ñu ñooñu ay partisans la ñu. Ñooñu ma ne la dama leen di gis sax parfois au niveau du barreau ñuy plaider. Man damay jaaxal sax ñooñu ban nit moo leen di gis di leen jël.
Mais Ñaata avocat ñoo fi nekk?
jël non. Waay, ma ne la, waay, ma ne la.
Mais El Hadj Diouf seen pôle d'avocat la.
Bañu ma ko, bañu ma ko, bañu ma ko. Mais bul jël non quand même. Maître El Hadji Diouf di football Ligue des champions, ñii di football championnat.
Looy wax nii?
Non, maa la ko wax.
Mais Mais Bon, expérience xëy na ak bokkul.
Non. C'est pas pareil, du benn. Non, Lu fa la ñuy waxee nag. Parce que nit ci loo mënti nekk ci àdduna, boo ci amul expérience mënoo amal nit ñi njëriñ. Maa la xamal benn affaire. Gis nga li ñuy def nii, di acharné wu ci kaw ñoom am Moustapha Diop, li mu wax moo am. Nooy neex la, acharnement la. Moustapha Diop bu nangu woon rasé waaf ànd ak seeni ànd ak gaayam yi nekk seeni gannaaw, nekk coggu El Malick, maanaam El Malick Ndiaye mii. Billaay wallaay, Moustapha Diop kenn du ko woo.
Ah bon?
Maa la ko wax, amul benn, ma ne la kàngam bu nekkoon biir APR bi Pastef ñëwee daw waaf rangé seen gannaaw koo xam ne ñu ngi koy woo, amut.
Y en a pas.
Ah, mais barki dem ñuy wax waxu Mame Boye Diao.
Ban Mame Boye Diao bi mu demee, Mame Boye Diao bi mu demee, lu mu fa wax? Du dafa assumer lépp li mu def. Wax loo xam ne lu am ak lu amul, je ne sais pas. Waaw, mais bu mu paree dafa ñibbi këram de. Waaw, d'accord. Xamul da.
Léegi ñibbi boobu loo ko
Waaw, ma ne la non, déglu ma rek, déglu ma rek. Mame Boye Diao, ci dossier bi ngay wax noonu, xaw ma Issa Madiafane et le consort. Mais Mame Boye Diao, c'est le directeur du domaine. Bu dee am na njuuj njaaj bala lu ci nekk. Mais quand même, bu dee ci wàllu domaine wala ci wàllu suuf, Mame Boye Diao kenn mënuñu ko ci génnee. Kenn mënu ko. Ma ne la bépp njuuj njaaj bi ñuy wax fii ci wàllu suuf wàllu leneen ak leneen loo xam ne ci wàllu domaine la, Mame Boye Diao était le directeur des domaines, kenn mënu ko ci génne. Mais ñaata nit lañ fi jàpp mbala ñaata dossier lañ fi sulli di ci wax ay nit te jamono jooju Mame Boye Diao moo nekkoon directeur des domaines. Mame Boye Diao, ma ne la maa la wax fii, maa la ko wax fii, te loolooy am. Amul benn kàngam boo xam ne ma ne la nekkoon na biir APR, tuub na, waaf na, daw na, yaa ngi nekkaal léegi cogg ñoom waa Pastef yi, xale yu ndaw di la gololoo, di la ñàkkloo fayda. Lu ñu wax nga ne est-ce que waaw goonga loolu moo am, ñu woo la ba épingle la mbala ñu woo la ba tëj la, du am. Maa la ko wax fii.
Même bu ko yoon soxlaa, da nga jàpp ne
Waaw, ma ne la déggoo ma. Ma ne la ku nekk ministre conseiller 12 ans da Macky Sall, ku mel ni Abdoulaye Sall Sall, ma ne la 12 ans bureau ak bureau Macky Sall ñoo jàkkaarloo. Amoon fi ay affaire di doon dox fi ay marché ak yeneen ak yeneen, ak di nekkoon fi par exemple di nekk politicien, nekk ci nguuru Macky Sall, dem na ak ay ministre dem nañu, ak ay directeur dem nañu. Ñooñu amul kenn koo xam ne doo leen mës a dégg ñu woole.
Mais Abdou, li nga xamante ni mooy Moustapha Diop wax na ko, bokk olof nee na bokk ma ci, du man kese bokk ma cee ko gën.
Moustapha Diop.
Mais bu nee.
Ma ne la
Bu nee niñ ma jox man 1 milliard mi ngi mel ne ab toq ndox si géej.
Waaw.
Mais loolu est-ce que lay la?
Layul loolu kese de.
Non, mais maanaam bu dee
Non, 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 layul loolu kese, layul loolu, layul loolu kese.
Rek layul loolu kese.
Layul loolu kese.
Mais wax boobu du indi jiix jaax.
Non, c'est-à-dire dafa bëgg xamal nit ñi rek. Am na foo xam ne waroon nañ fa tàmbali. Moom même bu ñuy ñëw ci moom, ñu mujjee ko. Dafa mel ni nag ci mbirum Farba Ngom, amul leneen.
Dinañ ñëw ci Farba Ngom.
Non, exemple rek. Loolu dama la jox benn exemple rek. Loolu rek la mel. Ñu ñuy jox ay 500 milliards, ay 600 milliards, ay 700 milliards. Ñoo jiitu Moustapha Diop foofu, te ñooñu ay ministère de souveraineté lañ yor. Loolu la lay wax. Loolu mooy dëgg tamit. Moustapha Diop nag, ma ne la li mu wax moo am, mooy nooy neex. Amul leneen. Moom tamit bi mu waree génn wax du tey.
Moom Moustapha Diop.
Moom Moustapha Diop.
Lan lay wax?
Gis nga, naa la xamal benn affaire. 90 %, ma ne la ñu bëri ci ñoom nekk fii tey commencé génn di wax, bi ñu waree génn du tey. Gis nga, nit dafa am moment boo xam ne boo ci boobu fi position bi ngay taxawee, da nga war a expliquer population bi, expliquer sénégalais yi ñu xam balaa ñuy dem ba sës la ci miir ngay soog a commencé expliquer. Loo fa munti lay, nit ñi dañ koy jàppee non, jamono ji dafa nekk ci position de faiblesse. Comme exemple rek, ñi émission sortie ministre Ismaïla Madior Fall def keroog, je suis pas d'accord, man je te le dis ah.
Dinañ ci ñëw, mais ñu taxaw si Moustapha, mais kon da nga jàpp ni, bon, c'est vrai que nag xam nga comme rapport bi.
Ma ne la Moustapha Diop, problème de du question buñ ko joxee 2 milliards Pour les masques.
Pour les masques. Ak yeneen mbir.
Ak yeneen i mbir. Doxal na ko li mu ko war a doxalee. Mën na ci am ay failles yoo xam ne du ñàkk. Du ndaw. Am foo xam ne mu war a fay par virement wala par leneen, mu nga ñëw benn 5 millions wala benn 6 millions exemple, mu jox la ko par liquidité. Loolu mën na ko justifier par papier nii wala par décharge. Yooyu lañ koy, loolu ci yooyu lañ koy tuumal. Ndeye Saly li ñu koy wax nii. Je ne suis pas là nag pour défendre Ndeye Saly. Waaw, je ne suis pas là pour la défendre parce que bokkuñu parti. Wala nekkatuñu, waaw, àndatuñu. Parce que man ànduma ak Amadou Ba. Àndatuñu. Mais ci liñ koy tuumal noonu, ay affaire de 52 millions, ay 50 millions, ci affaire de ay, je ne sais pas, ay climatiseur quand même. Sénégal ñuy jublu ci Tabaski, nit yi di jooy, ki doon def trois repas par jour, léegi bu amee benn mbala ñaar sax da koy sant Yàlla, ndax réew mi metti.
Ah, mais jàpp ni dañu jàpp ni maanaam yéen bu ñu eggee fii nii, yéen ñi fi nekkoon, yéen a ko def.
Lépp non, man na la Waaw, mais Xam nga Ouzin nag, parfois nag bul naan yéen.
ñoom loolu lañ jàpp.
Kon yow da nga confirmer li gars yi di wax.
Maanaam dama ay question Non, mais xaaral,
Xam nga yow nag parfois déglu ma rek, déglu ma rek. Xam nga yow dama lay wax benn affaire. Ouzin, déglu ma rek.
Xaaral.
Xam nga xam nga nag man nag li la gars yi ragal a wax en face, man dama la koy wax.
Li ma la wax li ma la wax D'accord, loolu la ma gars yi ragal.
Gars yi nee nañu yow tamit, gars yi nee nañu da nga jënd 7 mètres. Kaala kagu léew ba nga xam ne say bët kese ñooy feeñ. Ñu bind si biir Pastef.
Ah bon?
Ah oui, si.
Ñan ñoo ko wax?
Ñi mais loolu la ñëpp di wax.
Kon yow bi ma lu tax yow nga ñëw sama invitation?
Waaw, mais c'est parce que man ragaluma loolu. Ragaluma loolu. Parce que xam naa ni nit nga ko man.
Mën nga ma exemple ëpp xam-xam, mais mënoo ma ëpp fit bala nga mën ma ëpp argument boo xam ne boo ma waxee dara bala nga laaj ma dara.
Donc yow say nit ñoo la wax ni la man.
Du samay nit. Ma ne la population bi moo koy wax. Rawatina ñu bokk ci opposition bi.
Ah bon?
Waaw, ay responsable wax nañ ma ko ah.
Mais man
Ak ay jeunes du parti, ak ay jeunes du parti ah. Ñu bëri bind nañ ma ci message wax Te yow Ouzin, da nga am ay am di jàmm, am ay soppe, am ñoo xam ne yaa ak ñoom yéen a doon bokkandoo fii ba Sénégal yëpp ràññee leen.
Mais
Exemple ku mel ni sama xarit, sama mag Abdou Nguer, maa ngi koy nuyu, di ko ñaanal Yàlla génn ci jàmm. Ak mon grand frère Abdoulaye Ndiaye. Ku ko xam fii la ko xamee.
Abdou Ndiaye.
Fii moom Abdoulaye Ndiaye fii këram la. Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw ba Yàlla may ko léegi mu génn ci jàmm. Koo xam ne nit ku baax la, nit ku jub la, nit ku taxawu la. Xeexal Alaji Farba Ngom nag ku ne. Ablaye Ndiaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may mu génn ci jàmm. Alaji Farba Ngom ak Demba Ngom ak notre grand frère Abdoulaye Kane ba ñu ñoom ñëpp ñu génn ci jàmm. Mais Ablaye Ndiaye dañ koy saluer ci taxawaayam ci wetu Farba, di ko jaajëfal, di ko remercier, di masawu njabootam ak këram ak famille yëpp, rawatina magam Ibrahima ki jiitu ak soxnam ak mbokk ak soppeem lépp, rawatina yow mii xaritam nga. Ñoom ñëpp fi lañ doon toog. Waaw.
Mais dara changé wul, Abdou.
Non, mais Waaw, léegi dama laaj, dara changé wul.
non, personnalité débat.
Lu tax gars yi dëkki la fa?
Mais parce que ñoom seen xalaat la ñuy wax.
Waaw, mais seen xalaat bi, mais seen xalaat, est-ce que amul?
Mais est-ce que xam nga ne opposition bi saa yu wootee, man personnellement, seen teraangam fa mu mën na dem, man ma toog. Mais man opposition bi saa yu ñu wootee, man personnellement man maay dem.
Xam Da nga ko war a def.
Pour vous dire tout simplement.
Ba woon nit ñi. Yow faroo fenn. Fais correctement ton boulot. Mooy yoon.
D'accord, Abdou Aziz mi ngi personnalisé.
Non, réew mi a bëri ay journalistes encagoulés.
Waaw, mais Abdou bu ñëw fii di ma.
Xaw ma aide à la presse bi la.
Mais Xaar, dañu nekk si waxtaan.
xaw ma bon. Dégg naa sax benn grande dame boo xam ne bu nekk ci presse bi mu ngi waaj a xam nga. Cub quand même lu ko fi jar.
Waaw, d'accord. Léegi man xam naa ni bi nga jëlee sa affiche bi def ko sa statut, xam naa ni gars yi bëri dal nañ sa kaw, waroo dem ci Ouzin, waroo taw Ouzin. Man loolu nangul naa la ko.
Mu ne la bu ma la wanee message yi da ngay tiit.
Waaw, bu dee man amul problème.
Li ma ci jaaxal, lu tax ñoom ñëpp ñu daw songe ma noonu ci benn kàddu nag.
Maanaam la ñu wax.
Non, Ouzin ci gars yi la bokk.
Subhanallah. Parce que bi ma wax leen ne dama liggéey pour sama carrière, liggéey ma pour kenn.
Jëlal
Alors ñu taxawaat sujet bi un peu.
Waaw.
Ndeye Fatou Ndiaye, kii Ndeye Saly Diop.